Ko ci Yàlla ak yonent bi ak di jéem a teewlu xasida gi muy jàng maxnaa bi ak di teewlu jëmmi Sëñ Tuubaa mi defar xasida gi. Kuy jàng xasida loolu nga war a njëkkal, waaye di ko jàng ngir jëmmi suñu borom dong dong, tey di ci fas li nga bëgg. Damay faral di wax ne murid dañuy wax ne booy jàng xasida bul wax, bul fas. Dañ koy wax, dégg naa ñu bari ñu di ko wax, waaye loolu jar naa tey. Loolu jar naa tey ndax dafa wuuteeg texte bu Sëñ Tuubaa bind. Xam nga lépp ba loo wax te mu wuuteeg texte bu Sëñ Tuubaa bind, na nga xoolaat yow la nga wax. Sëñ Tuubaa moo ne fan wi na nga fas, na nga yéene maa shi'ta loo bëgg xinda xiraati xasidatin min xasaayidi, saa yooyu jàng sama xasida.
يبشرك الباقي بقتي كرامة وإن كنت عن أرض المدينة سامعي يوجه ربي كل ما لا أحبه لغيري بك الدارين يا جالب الوقي يوجه للباقي وزارات نافع بك الدهر يا ذا السبت والفجر والولي يبجل كل كلك اليوم معقد وإن ساء ربي لا يرى درسا يوكد كل أبله بي وخدمتي بمن قال لي خير المقامات في خرجت بفضل الله، خرجت بفضل الله مما يوفق وينهو لقوم فارقوني موفق. خرجت بفضل الله من كل باطل إلى الحق والإيمان بالله يرزق.
Jërëjëf. Yaa ngi ci xasida gu doy waar. Am daa jële naa ci ku ñu wax sëñ am sa jaxate, di doom ci sëñ Muntaxa Jaxate, mooy xalifab sëñ Amsatu Jaxate ci kaw suuf, Yàlla na ko sunu borom yàggal. Mu ne jële na ci ku ñu wax sëñ am sa jaxate, di doom sëñ As Jaxate mi nekk ci Daarul Maxaarif, nga xam ne bi jumaa ji àggee moom la sëñ Fàllu teg foofu ngir mu jàngale xam-xam. Am sutu moom mu nettali am sa mii ma wax ne baayam nee na ko dégg na ci sëñ am sutu mu ne képp koo am mu faatu nga bëggal ko àjjana, na nga ko jàngal xasida Muxadamaat, bu agsee ci bayit woowu bu la neexee yam fa te xam ne suñu borom dugal na ko àjjana. Nee na bayit wii di yasuru ko min nii, saa yoo ko waxee am nga yoolu ku siyaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
يزورك مني حيث ما كنت يا محيي، يزورك مني حيث ما كنت يا محيي، فؤادي وروحي بالبزارات التاتي يهد مزاياك التي لم تهالها مديه الذي ألطمته نفس بسهل.
Kon xasida yaa ngi noonu, dafa yéeme, léppam leer la, léppam ngëneel la. Xoolal xasida gii nga xam ne moom lañ tuddee bis bi, te mooy Tuhfatul Mutadarrihina fi tawassul bi asmaa'il mufaddalin, nga xam ne muh yi la, muh yi la, 58 bayit la ak juróom-ñett, 58 moo tolloog turu Yàlla woowu di muh yi. Moo tax Tuhfa dafay dundal. Wax nañ ne waliw bu ñu dégaraate, waliw boo xam dafa def dara ba tax ñu dégaraate ko, bu jàngoon xasida gi ginnaaw ba mu defee lu tax ñu dégaraate ko, bañ dégaraate ko, bu jàngee xasida gii di Tuhfatul Mutadarrihin, waxuma la suñ borom delloo ko place ba mu nekkoon, waaye da koy delloo place ba mu nekkoon ba noppi yéege ko. 70 waliyu yuñ dégaraate, buñ jàppoon loxo kenn ci ñoom jàng xasida Tuhfatul Mutadarrihina, sun borom delluwaat leen ñoom ñëpp fañ nekkoon bañ kawe ko. Xasida la goo xam ne ni képp koy jàngaloo ci fas da nga ko am incha allah, te borom moo ko wax. Wahab liman bihi yunaaji maa yuróom, sun borom na nga may képp koo xam ne mi ngi déyaale ak yow ci xasida gi, na nga ko may la muy sàkk. Am naa ci anecdote bu neex. Dama doon def conférence ca Mbàkke Bawol, benn soxna laaj ma ne ma damaa dégg ñuy wax ne xasida ak Tuhfatu ku koy jàng da nga yéex a samp kër. Ma ne ko li ñu la wax de contraire bi moo am, mooy ku koy jàng boo ci fasee am borom kër da nga ko am bu gaaw a gaaw. Ma ne ko digal naa la jàng ko juróom-ñaari yoon rek ñaan ci borom kër.
Diir bu gàtt nga am ko, mu def ko ba une semaine ba laataa mat ñu may ko borom kër. Am na mbokkum taalibe mu ñu xam, ñu di ko wax sëñ Mamadou Ndiaye Hisnul Abraar, yaakaar naa am na ñu ko xam fi jataay bi. Moom itam nee na fan yii am na soxna su ñëwoon ci moom di ko wax ne ko ñaanal ma am borom kër, mu ne ko jàngal juróom-ñaari tufa fas ko ci. Nee na moom itam ba mu ko jàngee moom laataa une semaine am na borom kër. Li ma bëgg a wax rek mooy secret mu yi, maanaam secret dund dafa nekk ci biir xasida gi. Xasida gi dafay dundal. Sayxunal Xasaali la zaala sarridwaani xindal waali. Nee na sunu sëriñ imaamul Xasaali wax na ne ku bëgg a am fajug aajo fii ak ëllëg na def tawasul ci tur yi nga xam ne ñoom ñoo ñu gën ci mbindéef yi. Fa man yurid nay la xadaa il haaji xunaaw fii xaddin bil istidraaji fal yatawal bi asaami man jara taflihum xalaa siwaahum fil waraa. Daal di nag ñooñ ñooy ulul xasmi yi, ñi njëkk ci saxaaba yi, digal yonente yi, ñeñ ci wooy ulul xasmi yi minka wa min nuuhin wa ibrahima wa musa wa Iisa ibn Maryama, ñii ñooy ulul xasmi yi. Sun borom naan fasbir kama sabara ulul xasmi mina rusuli yi, juróom ñii ñooy ñi gën ci yonente yi. Ku def tawasul ñoom sun borom nangu li nga ñaan. Moo tax juróom ñooñu sëñ bi tàmbale ci tofa wa kun bi Musa wa bi jaay Isa waa xëy ne dunya uxra Musa wa bi Muhammadin rasulillahi Ali xëyri sawaat lay suma alihim lépp imaana. Ñooñu jeex mooy juróom yooyu. Mu teg ci nag fukki ñi nga xam ne mooy alxasratul mubassara bil janna. Mu jeex mu teg ci arrasixuna fil xulumi, ñi amoon xam-xam ci saxaaba yi nga xam ne ñeent lañ. Xamul rasul ci la bokk muy Xabaas, moo tax nga dégg mu di ko tudd ci biir. Ginnaaw ba mu tuddee nag Ababakar, Omar, Ousmane, Aliyu, Talhat ak Subayru, mooy fukki ñooñu nga xam ne ñoom lañ bégale ci àjjana. Mu soog a indiwaat turu saxaaba yi nga xam ne ñooy azzahiduuna, way dëddu ya, te juróom-ñett lañ. Mu soog a indi fuqaraa saxaaba yi ak jàmbaar yi, soog indi nag fuqaraa yi nga xam ne ñooy Maalik ak ñooñu, soog indi soxna yonent bi, indi nag ay imatul hudaa juróom-ñett lañ ak fuqahaa yi nga xam ne ñoo nekkoon ci saxaaba yi. Soo ko indi malaayikatul muqarrabiina, def tawasul ci ñoom. Tur yii dañoo waxoon ne ku def tawasul ci ñoom loo ñaan mu nango. Mu nekkoon fi aw wesar nag, sëñ bi ñëw woyaat ko. Bokk na ci ngëneelu xasida yi mbooleem li wali wi dawoon di ko wuti ak borom xam-xam yi, loola dafa daw wut ci xasida yi. Nee na sama bind sax man sëñ Tuubaa sama xasida yi dañoo sun borom da ko tamponné ci jëfi waa ahlu badrin, te yonent bi nag waxoon na ne waa ahlu badrin mëntuñoo def lu leen lor. Kon loolu doy na ci wàll boobu. Xoolal malaaka yi gàddu aras, nga xam ne sëñ Tuubaa nee ne amal lasiina yaxmiluuna xarsa fa xadduhum maawun waxiital barsa, ba lim seen tur ne wax ne ñoom ñooñu ku mokkal seen tur bala ngaa dee da nga gis sa place ci diggu àjjana. Sëñ Tuubaa nee ne malaaka yooyu gàddu aras ñoom sama xasida day yëngal seen xol te dañuy mokkal sama xasida yi. Te diggante xaras ak kursi yu 70 géej yu leer dox na fi ak 70 géej yu lëndëm dox na fi. Nga xam ne malaaka yi gàddu kursi yu buñ gisoon malaaka yi gàddu aras dañuy seey ngir malaaka yi gàddu aras leer seen leer dafa ëpp leer ak ñooñu. Haajat xasaayidi xulubul amala wa hiya busurun lil kamala. Waa malaaka yooyu gàddu aras sama xasiid yi daf leen di yëngal. Gis nga sax busraana jam sosunaa, sëñ bi def ko reprise jam sosunaa busraana, nee na ñaari xasiid yooyu waa xamal xar dañoo njëkkante ngir di ko mokkal. Kon ci gàttal rek loolu lañ doon wax ci tuxfatu, loolu lañ doon wax ci xasaayid yi. Dafa mel ne waxtu yi ñett nañu te bëgguñoo jéggi lañ ñu joxoon ci waxtu, waaye daal ñu xam ne xasiid yi jar naa fonk, jar naa wormaal, jar naa peeg. Waaye nax ju xadaayil xaaj téere bu am solo la boo xam ni yelloon na, jekkoon na, jaadu woon na tey ñu di ko jàngale ci école yépp, ndax sëñ Tuubaa ay teggin rek la ciy jàngale. Sëñ bi daana wax ne sama kër gi ku fi jëlee teggin yi bàyyiwu fi dara, ku fi yóbbaalewul teggin yi yóbbu fi dara. Te téere boobu nag ay teggin rek lay jàngale.
Xoolal sëñ bi àgg na ci téere boobu di wax ne bokkul ci ay teggin ku bokk ci ndab di lekkaale ku la mag, boo suuree nee na bokkul ci teggin nga jug bàyyi ko fa, da nga war a toog ba mu jug. Téere waxtu wee xat moo tax, waaye téere bu am solo ngoog. Téere boobu sëñ bi wax na ci lu bare bare kuy sàkku xam-xam melo yi nga war a am, ba wax sax ne kem ni nga warmaale sab sëriñ bi nga jëlee ci moom xam-xam, ci noonu la sa xam-xam di barkeelee. Waaye nag tënk nag teggin ci leen rek, téere bi yëpp da ko tënk ci njëlbéen ko. Tariqatul adabi an tarhama saxira wa tuwaqirul kabira wa tajhal mislika ka nafsika. Nee na ay teggin daal boo ko bëggoon a tënk ci gàttal mooy gone wek mag, mag yërëm gone, ki nga maaseel nga def ne ko sa bopp, nga def ko ne sa bopp. Xoolal lii nii bu ko àddina jëfe woon, jafe-jafe yi am ci àddina bi ak guerre yi am ci àddina bi yëpp jeex. Kenn ku ne nga yéene sa bopp, boo ko yéene sa morom doo ko sàcc, doo ko xas, doo ko jëw, doo xeex ak moom. Ki nga mag boo ko warmaalee jox def nga lépp, moom itam bu la yërëmee lépp jàkk. Kon daal dañuy bañ a jël ci waxtu lu bari, waaye daal xasida ya ma ngoog nañ ko fonk, warmaal ko, di ko jàng ngir jëm Sëñ Tuubaa, bañ cee parti, bañ cee parparloo, bañ fexe ba mucc ci pexem saytaane. Ndax saytaane nag dafa bari ay pexe. Newoon na Sëñ Tuubaa bëri nga ak man, daan nga ma, man nag xam naa ne léegi nga jóge ci àddina bi am feneen foo dem di fa liggéey, sa liggéey bi nag dana am lu ma ci def. Sëñ bi ne ko noo koy defee? Mu ne damay bàyyi ba nga dëddu, ma xool koo xam ne melul na mu war a mel, ma ne ko nañ demal tudd kële. Damay bàyyi ba nga wan ma ginnaaw, ma xool koo xam ne melul na mu war a mel, ma ne ko demal tuddee Sëñ Tuubaa, demal tuddoo Sëñ Tuubaa. Taalib bu ne war ngaa daw loolu, taalib bu ne war ngaa daw parparloo ci xasida yi, taalib bu ne war ngaa daw parparloo ci doomi Sëñ Tuubaa yi, taalib bu ne war ngaa daw parparloo ci seexi Sëñ Tuubaa yi, ndax amul njariñ yoon wi. Xasida yi kenn ko defar mooy Sëriñ Tuubaa, benn yéesu ca moroom ja. Xoolal xasida ak si ndir gii nga xam ne sax moom bokkul ci sax ci lim yi, moo jiitu assasine. Xasida googu 60,000 karaama mañ ci. Xasida googu boo ko jàngee 40 yoon ci barab da ngay nekk làmp ci wëliw yi, te moo jiitu sax asas yi ñuy wax ak yooyu, moo ko jiitu fopp bi ko sëñ bi way ci 17 at, 8, 9, 20 ci la toll. Nga xam ne boo ko jàngee ci ñu jégal sa bàkkaar, boo ko jàngee benn yoon ñu bindal la tiyaaba ku jaam Yàlla benn at ba kem ni lim bi nga ko jàng ni mu toll. Kon génn yeesu ca morom ja. Seytaane nag mooy def farfarloo, te farfarloo jëmul kër. Am na ñoo xam ne xasida ga ñuy jàng ku ko jàngul sax nawla wuñ la. Am na ñoo xam ne xasida ga ñuy jàng ku ko jàngul sax jàppe wuñ la ab murit. Loolu nag pexeem seytaane la, nañ ko daw. Mag ñi de moom dañ daan boole liggéeyal Sëñ Tuubaa, warmaal seeni kilifa, gëm Sëñ Tuubaa, di teral mag ñi, di yërëm ndaw, boole ko jàng xasida yu wér péng nag. Nañu roy mag ñooñu rek, bu ñu nax suñ bopp, bu ñu naxante, bu ñu kenn nax. Lii daal mooy fulla. Doomi Sëñ Tuubaa yi kenn yisu ci morom ja. Maa ngi koy nett léegi ci yoon wi, am na ku ñëw ci Sëñ Tuubaa ne ko damaa bëgg nga wax ma sa doom yi ku ci gën. Fekk naar la woon yor am njañ, Sëñ Tuubaa jàpp ci karaw gi, jàpp bu dëgër, nga xam ne booba beneen doole bu dul doole yi nit rek dugg na ci. Ba baqata naar ya ak ronko ja booloo. Sëñ Tuubaa ne ko yalax, ne ko damaa bëgg nga wax ma sa karaw bopp yi bu ci gën. Seex Sëñ Tuubaa yi kenn yéesu ci morom ja, kenn ku ci ne am nga ngërëmal Sëñ Tuubaa. Sëñ Blaat waxoon na lu leer naññ loo xam ne tëjoon na débat boobu. Neewoon na Sëñ Tuubaa ñi ko yaakaar topp ko tamay dëgg ci ñoom, amu ci kenn ku bëgg di sa morom, ndax kenn ku ne la Sëñ Tuubaa defal doy na la sëkk. Kenn ku ne fa nga féete xasida ga ngay jàng, doomi Sëñ Tuubaa ji nga gëm wala Seex ba nga gëm, na nga ko gëm, fonk ko, warmaal ko, te jox cër yi ci des. Lii moo amal njariñ yoon wi. Am na ñu ma xam ñoo xam ne ni doon nañu werante, kii di jàng Jaalibatu Maraaxib, kii di jàng Bisri, ñuy werante maa la gën gi may jàng bari ci saagante ndey.
Xam ne Sëñ Tuubaa rek.
Loola nag lañ ciy déggee mooy ña ngi koy jàng, waaye nag jànguñu ko de, ndax buñ ko jàngoon xasida gi dana dindi ci ñoom werante, dana dindi ci ñoom wax ju ñaaw. Xasida li muy def ci yow dafa war a feeñ sa comportement, feeñ ci sa aal, feeñ ci sa wax, feeñ ci sa jëf, feeñ ci sa doxin, waaye nag feeñ ci sa jëflante. Da ngay gis ku yor doll bu rëy, jàng lu baree bare ba noppi, te bu jëflanteeg mbokk muritam nax ko nax yu metti, teg ko di lu metti. Loolu nañ ko bàyyi xel. Nañuy jàng xasida yi ngir jëm Sëñ Tuubaa képp.
Rek dong, buñ ci wut kasu, buñ ci wut alal, buñ ci wut dara, nañ ko jàng rek ngir jëm Sëñ Tuubaa.
Kon xam naa ni kàddu yi mën naa bañ a gudd ngir Sëriñ Abdul Ahad dafa waxoon lu am solo. Sëñ Abdul Ahad Mbàkke dafa ni wax day lu mu baree kon na ko amee njariñ, ab tànk itam lu mu gaawe kon na ko awe ci yoon. Ba tax na kon waxtaan wi mën nañ koo jéem a gàttal te jéem suñu kem kàttan it mu am njariñ jukki ci waxtaan lii sëñ Basiru doon wax. Bokk na ci lu am solo loo xam ne wax na ko, kenn nattablewul ni xasida yi njariñ yi nga xam ne làmboo na ci mënee su koo lim ci benn jataay ngir am maanaagum am maanaa ak am njariñ lu mu am njariñ. Doy na ci tegtal rek xasida yi ñu doon waxtaane, doy na ci ñaari yëf la tàmbalee ca yonent yi ak saxaaba yi nga xam ni ñoo àndoon ak ñoom ak mboolem awliyaahi laay yi nga xam ni ñoo mboole seen maase nañ ci kenn ku ci nekk li doon sa yitte mooy sàkku ngërëmal sa borom. Ngërëmal Yàlla rek lañ doon wut, moom lañ doon sàkku. Ñoom ngërëmal Yàlla rek moo doon seen yitte, moom lañ doon sàkku. Te dafa mel ni xasida yi suñu borom defal na ci Sëriñ Tuubaa ngërëmal Yàlla loo xam ne sii du dog. Ngir sëriñ bi moo wax ni ijal xurufiya li wajhikal karim ak bari ridwaanika bishran laa yarim. Kon defal nañ ko ci xasidaam yi ngërëmal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, te loolu mbég la moo xam ni dootu dog. Mu mel ni kon li tubaab yi tuddee opportunité, ubbil nañu murit yëpp bunt ba nga xam ni moom lañ ubbiloon yonent yi, ubbil ko awliyaa ilaahi, ubbil ko saxaaba yi. Kon nag loolu doy na sëkk ci tegtale ci njariñ li nga xam ni xasida yi am na ko. Sëñ Basiir wax na ko léegi. Waaye mbooleem ku ma sa jóg di wut Yàlla it, bu amee gàllankoor mbaa mu gàllankooru seytaane ki ko dog, ngir moom liggéeyam bépp mi ngi ko jëme ci fexe ba yàqal doomu aadama. Waaye it dafa mel ni Sëriñ Tuubaa suñu boroom defal na ko ci xasidam yi mbóot yoo xam ni dana fegal murit bi nga xam ni am na pas-pas te dëggu, dana ko fegal seytaane. Hërëba min shehriya iblisal marid wa bii xasaayid yi yaxtadil murit. Kon nag ginnaaw ñaar yii rek buñ ko ci tuddoon doy na sëkk ci fonk gu ñu war a fonk xasida, farlu gu ñu war a farlu ci xasida, ak it jéem a sellal guñ ko war a sellal, te xam ni lépp lu ñuy sàkku tey ak ëllëg lépp mi ngi ci xasida yi. Loolu doy na ci sëkk ci tegtal. Sëñ Basiru lim ci wax leer na nañ. Dafa am nag jàngat bu ma ci bëgg a def boo xam ni mel na ni lu mat a jàngat la. Ngir Cheikh Abdou Lahad Mbacké sunu jàmbaar ji dafa waxoon ni njariñ jariñoo rek lay jariñ, te fépp foo xam ni si njariña nga fa, lora nga fa. Lépp lu jariñ rek dana lor, lépp loo xam ni si dana jariñ dana lor, fu njariñ nekkit lora nga fa. Kon nag ginnaaw xasida yi lépp lu baax mi ngi ci, mel na ni ndaw ñi ñëpp jóg nañ it dëgmal ko, wut ko ngir bëgg gu ñu bëgg Sëriñ Tuubaa te amul ab dayo. Mel na ni it kon jiital ca ak xam dana am solo, ndax soxlawul kat may indi ay bayit mbaa may indi laaye. Dama naan sëñ Abdou Lahad nee na rek mu gaaw. Sëñ Abdou Lahad dani ak bëgg lu baax baax baax, bëgg ko ànd ak ko xam gën ko wér. Ak bëgg lu baax baax, bëgg ga ànd ak ko xam gën ko wér.
Jaar ci yoon it yaakaar ni jub na, mu wóor la ni jub na, da koo gën gën ko wér. Kon nag ginnaaw demee noonu, nañu fas yéene xam te xàmmee muy jàngat bi nga xam ni moom laa ci def. Moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké mii, ndax li may wax lépp moom rek ay kàddoom laay jot li tey. Dafa wax ni Yàlla li muy defal jaam bi defal nag ko ba noppi. Yàlla li muy defal jaam bi, Sëñ Abdou Lahad nee na defal nag ko ba noppi. Ngir mbindeef yi suñu borom bind dey xameesul na mu toll, wala boog man mii xawma ko man. Ndax li ñu répertorié ci xeeti ay mala fi mu nekk nii rek toll nañ ci 40 millions espèces yoo xam ne benn bokkul ak sa morom, benn bokku ceeg sa morom, te yooyu rek doomu aadama xam na ko fi mu nekk nii, waxuma la ak yéen xamul nag. Te mboole seen yooyu yëpp lu ci nekk di mbindeefum Yàlla, suñu borom mënoon ñoo boole ci jiit yeeg picc yaag jànkalaar ya, musal ñu ca, boole ñu ci doomu aadama jëm teral teraangam ju rëy ji. Kon dafa mel ni bu nu seetloo loolu, mel na ni def-def am na. Moo tax Sëñ Abdou Lahad ni def-def bi am na. Waaye yemut ci loolu, mboole sunu ñun doomu aadama yépp it Yàlla daf ni ñu tipp xaaj ñu ñaari kuréel. Li ëpp ci nit yi ñëpp nekk ci lu naqari wala loo xam ne si waruñ caa nekk, muy ak kéefar. Ñu néew ci nit ñi la suñu borom taw féexale ñu am imaan billaahi. Waaye ñun ñii, ana kan moo fi fàttaliku ku toog ci baas bi laa wax ak ku fi toogul? Kan moo fi fàttaliku dem ca Yàlla ni ko yaa ngi bëgg a bind de, boole nga ma nag ci nit ñi, waaye it nang ma boole ci ñi nga xam ni danañ gëm mucc ci sa mer. Ana kan moo ko fàttaliku fii? Sëñ Abdou Lahad ni loolu amul, Yàllaa ñu ko defal ci ak mbaaxam rek ak ndimbalam ak yërmandeem. Kon dafa mel ni def-def mi ngi am ba tey. Nee na bu yemoon foofu day dana doy sëkk, waaye nee na da cee boole gis bi ak dégg gi, kattan gi ànd ci, xel min ànd ci, te mboole seem lii ma lim da nga gis sa moroomum jaam moo xam ne Yàlla xañ na ko. Kon nee na def-def am na. Waaye sëriñ bi dafa ni la Yàlla bindaat nag téye ca magasinam yi, nee na loolu ak pay ak ndolleen rek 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 nga xam ni da cay dolli ab jaam wala mu jëf loo xam ne santaane na ko mu fay ko ci. Te magasin yooyu yi day nee na du mel ni mbir rek la bind. Nee na lenn lu mu bind lu nekk jagleel ko jaamam ñi, nee na ay magasin la ci def. Wa in min shay'in illa indana xazainuhu wa ma nunazziluhu illa bi xadrin nag mahmulin mahlumin. Du ci wàcce nag ndare layu mat sëkk woo koy jox. Kon nag su ma delsee ci xasida yi, bu fekkee dégg nañ li ma wax, sa suñu boroom defal nu ba noppi, ñu jóg nag di sàkku la nga xam ni moo gën ca mbir ya. Sëñ Abdou Lahad nee na boo songee xasida yi, ba muy joxe tegtal nag Alxuraan la jëloon, waaye ku dégg wax ji da nga xam ni loolee lépp lenn lu ci ne ndolleen rek la, muy leer ak suñu borom goo xam ni boo jaaree fa nga jaar jot ca la nga ca jot. Nee na soo jógee song ko, nee na boo jógee songu kaamilub Yàlla bii Alxuraan, dafa naan la man ku laabut duma laal. Nee na nga dem jàpp delsi mu ni la ku laabut duma laal. Nee na nga dem sangu janaaba delsi mu ni la ku laabut duma laal. Nga ne man dey laab ñaar laa ci xam, laabug jëmm ak laabug xol. Te laabug jëmm gi de jàpp naa ni am na, ndax jàpp naa sangu naa. Xanaa kon Alxuraan laa yamassuhu illal mutahharuun ji muy wax, xanaa laabu xol lay wax. Sëñ Abdou Lahad nag teg ca lu am solo loo xam ni moo taxoon may wax. Ma ni Sëñ Abdou Lahad teg ca loo xam ni lu am solo loo moo taxoon may wax. Nee na laabu xol googee mënta am ndare nit ki teewluwul fi kanama boromam, tuub tuub gu sell. Nee na boo nee onze billaahi mina shaytaan rajim, boo nee bismillaahi rahmaani rahim, mbootum Alxuraan taxaw na. Nee na boo guddalee nga jàng fa 100 000 kaamil, boo gàttalee jàng fa benn kaamil, boo gënee gàttal jàng fa benn laaye, nee na ñoo bokk yam, ndax mbootum Alxuraan la nga jox nga téye ko. Kon nag li ma doon bëgg a jàngat foofu mooy loolu yi Sëñ Abdou Lahad doon ñu tegtal dina ko wan. Ana nan la ñuy def ba téye mbootum xasida? Ana nan la ñuy def ba téye mbootum xasida? Ndax mel na ni da nga gis koo xam ni dañ lay tegal ak waxande woo xam ni wurus lañ ca def ba mu fees dell, nga xam ni kenn nattableetul ni lii wurus la woo xam ni Mën nga cee dundal àdduna daanaka 1000 at. Ñu ni la ko tegg, wan la ko ba nga gis ko it, ñun la jëlal. Waaye nag dañ koo tëje, dañ cee def ab code wala ñu tëje ko caabi joo xam ne Yàllaa ko tëj, kenn du ko yootaan. Teewlu gi ak xol bu laab bi rek kay tax mu mën a tijji ko. Léegi nag da nga gis ku yanu waxande woo wii, foo ko gis wa bëgg a wax. Waaye ñun fa Kajoor daal dama laa yaakaar ak damaa am ci yow yaakaar bokkul. Waaye Sëriñ Touba dafa ni damaa yaakaar sëñ Abdou Lahad mii, waxul dafa am ci moom yaakaar. Sëñ Abdou Lahad lim nett li ci làmmiñ boppam dafa ni keroog ba ma ganee àdduna woone ci ay mag, ay taalibe yoo xam ne ñu ko jege, ni leen ñaanal leen ma ko mu dund ngir dama ko yaakaar. Yaakaar jooju moo yaakaar nag ba wax ko ci làmmiñam, maa ngi dagaan ci kattanu Yàlla ak yërmandeem, bis bu ma ko namee tas Yàlla naa dem wute ko. Yaakaar jooju lépp lu koy dindi rek Yàlla bu ma ko fekk. Kon nag yaakaar jooju Sëriñ Touba amoon ci sëñ Abdou Lahad bokk na ci lii mu leeral ci yoon yi ba nga xam ni kenn nattableetul Sëriñ Touba fa mu nekk, wax na ko. Nee na Sëriñ Touba fa mu nekk daf na ko wan ba dara ci nattable amatu ci. Nun taalibe yi fañ war a nekk mu wan na ko ba dara ci nattable amatu ci. Kon nag ginnaaw lii xam nañ ko, fi mu ne li fi def mooy yitte ju mat sëkk te soobu rek nekk ca yoonu te doxe ci nag, ku dem ma dem, ku demut ma dem. Ndax kat ngirum Yàlla yoon woo xam ni kenn xamul na mu toy, kenn du ko ànd ci ab lëngoo. Sëñ Abdou Lahad ko wax de, man waxuma ko. Nee na lëngoo jeexalu ko de, ndax man lig mii nga soobu yow xamoo nu mu toll, Yàlla mi la sàkk rek a xam na mu toll. Kon ku soobu ci man ngi moo xam ni xamoo na mu toll nag, nee na lëngoo jeexalu ko, da ngay soobu te wéy rek. Loo gaaw gaaw am ku la gën a gaaw, loo diib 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 am koo gën a gaaw, waaye nu saw xel toll, nu say jéego toll, am ko tolloog yow, koo koy sab ànd Yàlla la koy tànnal. Kon yooyu mel na ni baax na ñu koy xam di ko xàmmee ngir mu gën di jàppandal sunu doxin, di ko gën di rafetal, te it li ñu bëgg Sëñ Tuubaa bëgg ko ci ñun, loolu lépp mën a sotti. Loolee nag Yàlla nañu ko suñ borom tawféexale ci darajam ak kattan gi ko suñ borom kattanal ak tawféex ji ko suñ borom tawféexal, ñu bokk ëllëg ca mbooloo ma nga xam ni moom la sëñ yonent bi di puukare woo ci kanam yonent yi, mu doon njabootuk Sëriñ Tuubaa. Loolu Yàlla nañ ko suñ borom defal. Loolu daal laa bëgg ñu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci bu baax a baax, te góorgóorlu ci bu baax a baax. Sëñ Basiru dafa mel ni wax na léegi ni sëriñ bi waxoon na ni këram gii fii nu toog ci këram la, ndax sëñ Abdou Lahad dafa ni xam nga Touba mooy kërug sëñ Touba, te Touba mooy dëkk baag la ci aju. Waa Touba nag mooy ñu yaakaar sëñ Touba ak fu ñu mën a ne. Kon fii ci kër sëñ Touba la, ci kër sëñ Touba la bokk. Nee na biir këram moom sëriñ bi, képp koo xam ne sii jël nga ay teggin, fam nga fa ay teggin, jël nga lépp, am nga lépp. Lu fa waay mën a jële bàyyi fa ay teggin, amoo dara. Kon nag mel na ni ay teggin ci yëf yi la bokk, ci la bokk. Loola lu mat di bàyyi xel la, nañ koy boole ci programme yi. Sëñ bi tudd na ko léegi, sëñ bi def na ci taalif ci nëxju, di ci jàngat, di ci waxtaan. Waaye nag pësteef bi moom ak dogu gi ak xam ni sëñ Touba rek a nekk suñ kanam te mënuñu ko séddoo, loola moom nañuy dégluwaat sëñ Abdou Lahad di ko taataan ci suñu xol yii. Kooku moo nu wan kan mooy Sëriñ Touba, wan nu nan la ñuy sàkkoo ci sëriñ bi ak nan la ñuy làqe ngërëmam, ba noppi jiitu suñu kanam wan na ko ba loolee lépp kenn nattableetu ko. Kon nag nañ ci góorgóorlu kem suñu kattan, xam ni Yàlla moom la mu waxoon rek, ku jóg wutali ko mu jóg mu gàttandu la. Boo doxee mu waaxu, boo waaxoo mu daw, boo dawee mu naaw. Te ku ne xam na ni jéegoy Sëriñ Touba ak naawam lenn lu mu ci mën a doon dara xëju ci dara. Kon jublu gi bu amee tey dëgg rek ñu dajeeg Sëriñ Touba.